Asalaamualeykum sama mbokki jullit yi, asalaamualeykum sama waa Sénégal yépp. Tey la ñuy def sunu juróom ñaareeli émission bii nga xam ne nu ngi wax ci jamono bi xew ci troisième millénaire bi, Afrique nan la ci war a mel. Ci bii passé dama leen wax ni leen xam-xamu ndéggandiku moo fi ne, te moo fi ne tam. Alxuraan Yàlla def ni ma faratnaa fil kitaab min shay'in, fàttewuma ci dara. Nu koy dowal 1000 ate gi ak 443. Ñi gëmul diine ji, ma wax leen ni xam-xam bi nu yore kaaru xam-xam global la, ñëw tënk la di la def loolu la neex te mënoo ci dara. Boo nee kon xam-xam bii diine bi yore mat na, dangay wax lu la neex, parce que xam-xam bu mat te Yàlla ne mën na faj lépp, nu toog ci sa digg bopp te mënoo ci dara. Bu fekkee ne xam-xam booba nga fi xamoo ci dara, yow mënoo ci dara. Parce que nag wax ji il faut que nu xolli góom bi pour man ko faj mu wér. Léegi nu ne rek Yàlla daf di toujours day natte ci ñaar wala day tettee ci ñaar wa adde wa day naahu na ji day ni diine di benn tànk, xam-xamu civilisation di benn tànk. Mais tànku xam-xamu civilisation bi fexe nañ ci ba def ci loo xam ne yi waa diine yaa ngi koy topp, te diine ji defagul dara loo xam ni civilisation bi daf koy topp. Moo tax jikko yi yàqu, li diine di tegtal nit ñi toppatuñ ko. Ma bëgg comme ni ma leen koy waxee, nu ànd ndànk-ndànk, ma won leen ni ko diine waxe ak mag ñu jëkk ña neen ko prévoir ak fan lañu war a yem ak kañ lañu war a taxaw. Kon xam nañ ni amoon na jamono ba maam Aadama wàccee ci kaw suuf, ba bin koy arrêté nu Yàlla rey Firawna ni Moussa génnal Afrique. Kooku mooy parti bu jëkk bi. Nu dowal 5000 at, yont Yàlla Isaa ñëw. Kooku mooy deuxième partie bi. 2000 at lan ci dowagum ak 22. Nu ni la xam-xam bi fi wax ci jamono yépp ci 2000 at yi rekk la yem. Kon tànk mënuñu delluwaat ca xam-xam bu njëkk bi nga xam ni moo màcc bi, xam-xam ma dagul a taxaw. Te wax naa leen ko, il parti li maa wax ubbi nañu li tëju woon, mooy deuxième civilisation bi. Waaye wal xaatimi li maa sabax dafa dañu war a mottali li jiitu woon, li nga xam ne moo fi commencé woon. Kon da ngeen may suivre, ma démonter leen lii, ni leen bii mooy Aadama ba Moussa, bii mooy première génération, bii mooy deuxième génération Issa ba sunu jamono. Nu ne la ci diggante bi 5000 at yii mag ñi dañu faxas lu fi nekk, effacé lu fi nekk, bàyyiwunu dara lu dul xanaa manaar ya nekk Égypte ak bàmmeel ya nga xam ne moom la ñuy topp naan am na 5 at ak 5000 at ak 2000 at ak ci yu mel noonu. Waaye dañu effacé yépp. Lu tax nun effacé ko? Parce que dañ ne ñoom bi nu seen expérience dañu dem ba gis ni Yàlla ci lu ñuul lay dowee. Parce que bi muy bind ni daf ne wa iza sawaytu, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu fii min ruuhi, ma ëf ruu goo xam ne ci man lay jóge.
Nga ne alruulaa, mu jox la 311, jox la lu ñuul. Boo ko waxee nit ku ñuul, mu naan li muy wax. Ñi nga xam ne dañuy ennemi diine la nu sax, muy juif yi. Boo demee ci YouTube ni ngay wax naan nit ñu ñuul yi, yeewu leen yi, ci yéen la Yàlla nekk. Ñépp bañ rek. Boo waxee nuy conteste rek, ñàkk xam a gën a mooy musiba ci kaw àddina. Doo xam ba pare liñ lay jàngal, te buñ la koy jàngal, dañ looy jàngal pour nga bañ a xam, ngay gëm ba nga xam ne lu mu fi wax rek nga ni déedéet. Ñun foofu la ñu toll. Kon mag ñi ba nuy dem, dañu fi bàyyi nag ay tegtal yoo xam ni teg it nan ngay xame tegtal yi. Kooku ci diine la ne, parce que diine ci boppam moo la bàyyil ni la dangay boo bëggee jaamu Yàlla ci sa jëmm ji, sa jëmm ji, dan la ne werd lii lay laal, julli tànk lay laal, jàng alxuraan ak cet gi nuy wax ci dënn lay laal, koor biir lay laal. Ñeent yooyu mooy mën a tax nga xam. Waaye cadence ba ngay xamee ak ni ko Yàlla dictale ak décision ya ngay def ak cet ga nga war a def pour def ko la nit ñi defatul, parce que talutuñ ko. Kon bu fekkee ni xam-xamu bopp la, mooy kurus nu ba werd, ngay werd di werd di werd, bu lay Yàllay xamal ci biir li ngay werd ca cet gi nekku fi, doo ci doo même bu fekkee ni sax leer gaa ngi fi sax, doo ci man dara. Te nu nuy tegtal ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, xool leen ci seen yonent bii, mooy seen modèle. Nu gis ni yonent bi bu nuy wax ak werd, bu fekkee nan mën nañ ko méngale noonu, mooy diggante 7 at yi nga xam ne avant unuwo bi wàcc, ba muy dem di ci àll ba, di dugg ci xeer yi, di wéetal boromam. Waaye bi nga xamee nu moo bi wàcc na, bi bu muy génn àddina, dan naa def daan julli rek, julli rek. Kon dangay gis ni même bu fekkee ni sax werd dalay fàttali, julli moo la koy ñoŋal ba nga man ci jariñu. Te nit ñi jullootul, nit ñi seen julli bareetul. Dan lay wax ni la yonent bi ba mu yéegee di indi julli, dafa wàcc taseeg yonent Yàlla Musaa, mun ko lu mu la jox? Munu ko julli. Munu ko ñaata? Munu ko 50. Munu ko demal nga plaider, man sama ñoñi manuma fexe ba nu julli. Yéen a koy raconté, yéen waa diine, ngeen naan muy dem di dem ba ci yàgg munu ko ruus naa dem, ruusati naa dem, muy juróomi julli yi. Demewul noonu nag, parce que 50 yi mooy ubbi. Boo werdee mu ñoŋ, nga respecté lu ñuy def, nu ne la nii lañ koy defe ak nii ak nii. Kon boo te nu lay wax it ni la loo fi mën a am te delluwaatoo Afrique bu njëkk ga, c'est-à-dire lu ca passé doo mën a xam. Même bi yonent bi yéeg, dan la ni subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ba mu jógee ci masjidil haram jëm masjidil aqsa, dan la ne dafa aw ñi ñetti point. Point bu njëkk bi mooy tuuru Sini, tuuru Sina, Afrique la nekk. Kon dafa jóge waat fa mu nekk, dellu si ba ci Afrique, soog di dem fa muy jëm. Waaye comme du ngeen ko xalaate noonu, te nu ni la alxuraan risaala la, te risaala dañ koy jàngataat. Yàlla di la wax ni dangay da alxuraan danga koy settantal. Afalaa yatadabbaruuna xuraan ala am ala xulóobi absaaruhum. Xanaa yéen boog mu ne bu ngeen ko dañu koy settantal, wala boog yéen seen xol dafa xomaag. Bu xol bi xomaagee, looy jaamu Yàlla yi dara du ci génne. Kon Foofu damay entrer parce que dama bëgg a dugg ci sujet bi, won leen fan nan la ko mag ñi denc ak fan la nekk ak temps bu mu war a jóge. Kon fii mooy ancienne génération bi, ñoom ñu jëkk ñi, Adama ba Moussa. Fii mooy ñun fi nu nekk di widd bii nga xam ne dara nekku fi di 5000 at la mag ñi denc lépp wala effacé lépp, ni nit ku ñuul ki mën na ko remonter ndax deram bu ñuul bi. Tubaab bi di ko wut ci technologie, élément yi muy def day ñëw ci xeer yi téye naan am na 5 at ak 20, wala mu dem ci miir yi da ko kii naan la nekk ci biir ak yooyu. Kooku du solution de. Yàlla nit la bind, mooy modelam. Kon nit ki mooy jaamuwaat Yàlla ba Yàlla raccordé mbir mi, nga mën a xam lan moo fi nekk, parce que werde dafay tax nga mën a voyager, moo xam ci ca kanam wala ci ginnaaw. Kon dinañ dellu suwaat ci loolu. Ma leen di jox daje ci sunu prochain bi, parce que événement yi am fa le virage ba nekk te bu ko tardé Afrique, bu ko Afrique tardé, jeexal nañ ci. Tubaab yi mënuñu ko, amuñu élément yi nga xam ne mooy redressé àddina bi. Naar yi amuñu ko. Nit ku ñuul ke ko yore. Nit ku ñuul ki bu sàgganee ba mu rate, ndax nu ngi topp tubaab bi, Yàlla day tëral suuf si. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.